Bon, asalaamaaleykum wa rahmatullah, patriote yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen jox seen wàccuwaay. Tey nag maa ngi toog ak sama benn waay bu naan Taylor. Yéen ñëpp xàmmee ngeen ko. Mu yor combat bu noble boo xam ne mi ngi koy combattre, di ko teg ci yoon. Gis naa nag ñu lay jéem a song, mais li ma lay wax mooy bul tontu te bul faale.
Incha Allah.
Ci liggéey bi nga nekk nii, ci la Sénégalais yi adhéré wu. Moom mooy lan? Moom mooy naka la ñuy fexee ba nga xam ne carte séjour dañ koy def fii ci Sénégal pour étranger yëpp. Man nag sama problème moom mooy lu tax suñ ne carte séjour pour étranger yi, benn xeet rek mooy jóg di wax.
Waaw, mooy
Man loolu daf ma jaaxal quoi, Taylor.
Mooy problème mu ñëpp, parce que bu yàggee day mel ne xeet bi moo stigmatiser boppam. Parce que bu ñu nee étranger nga sentir sa bopp, ba si Tahirou mi nga xam ne moom lañ dégg ñu koy songu. Moom dégguñu fu mu tuddee seen turu xeet. Donc boo nee yow am nga Sénégal, am nga ay document Sénégal légalement, sénégalais. Bu sénégalais bi di xeex intérêt am, da nga siy jàpp.
Da nga siy jàpp.
Mais boo bëggee jiital sa intérêt ethnie, te ñun xamuñu loolu, amu fi woon. Te du yéen, yéen a ko fi andi. Maanaam duñ leen si seetaan bu dee dëgg ngeen bëgg a dégg. Stigmatiser seen bopp, yéen a ko mën a bàyyi. Li tax yéen la nag, yéen a koy laaj sa bopp, laaj seen bopp, parce que Sénégal bëri na xeet yoo xam ne de base dëkkuñu fi, mais ñi ngi fi ba dem ba kenn mënu leen fi génnee, te kenn du leen fi tudd, kenn du leen fi joxoñ baaraam.
Malien yaa ngi fi, naar yaa ngi fi, ñag yaa ngi fi, ñëpp a ngi fi. Ñu ne carte séjour pour étranger yi, aw xeet di jóg di songaate, loolu moom du fi mën a nekk. Parce que fii ci réew moom jàpp naa ne xoqutal nu fi, tiital nu fi ba ñu daw, loolu mënul nekk. Mais daal, en tout cas maa ngi lay wax ne Sénégalais yi moom adhéré wu nañ ci loolu. Loolu moom maa ngi la koy wax bu baax a baax a baax. Foofu nga teg sa tànk, bu ko bàyyi.
Xanaa réew mi bañ a santati Njaay, mais bu dee Sénégal bii ñu ne de Njaay la sant. Ah, intérêt Sénégal la fiy jiitu de.
Sénégal d'abord de.
Buñ naree ñun jóg di xeex de, intérêt Sénégal mooy jiitu.
Incha Allah.
Waaw, wala ñu bàyyi quoi.
En tout cas daal maa ngi lay félicité bu baax ci liggéey bu am solo bi nga xam ne yaa ngi koy def. Soo ma gisee ak soo ma gisul, soo ma déggee ak soo ma déggul, maa ngi ci ginnaaw liggéey boobu. Jaajëf waay.